Jin lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hazana. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbend xalif général de Baye Fall. Waaye noonu lañ koy ñaanee sëñ Abul Baraka xalifa sëriñ Fallu, di ko ñaanal bu baax sëriñ Moustapha Fall xalifa sëñ Abdou Aziz Fall. Waaye di ko ñaanal bu baax sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Ndax kii nu toogal muy soxna Ndeye Thiam di kenn ci Alaaji Cubu Gay mi nga xamante nii moo woote bis bu màgg bu tedd bii nga xamante nii 18 ci weeru safar, bis bi Sëriñ Tuubaa génnoon dem liggéeyali sangam ba Muhammad Rasulullahi. At mu ne Alaaji Cubb yëkkati moyen yu am solo, waaye nag Alaaji Cubb ku ko tudd tudd soxna Ndey Caam, ndax nee na ma ci làmmiñu boppam safar gii bisub soxna Ndey Caam la, man Kazu Rajab mooy sama bis. Waaye soxna Ndey, ñi ngi ñaan ci barkeeb maam Cheikh Ibrahima Fall fii nga ne di fi sàkku ngërëm Yàlla sunu borom may la fi ay xéewal yu baree baree baree, musal ci cat ci doole yi Sëriñ Tuubaa màggu laa ilaaha illallah barke alxuraan. Di la sant bu baax, di la gërëm ci bis bu tedd bii nga xamante ni sa borom kër moo ko wootee muy Alaaji Cubu Géey. Waaye nag soxna Ndey Caam buñ ko tuddee nag sama xel mépp day dem ci la sëñ Tuubaa la sëñ Musaa Ka waxoon, sëriñ Asan Caam, sëriñ Taala Caam, Makodde Caam, lu Bamba mosa woote joxe ma joxe na fa sab jaam. Ñeeño yi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul da leen a beral loxo, da leen a defal bakkar feggu. Waaye bis bi nga xamante ni nag Alaaji Cubb moo ko woote ànd ci ak soxnaam soxna Ndey Caam, moo tàmbali woon ci bis bi ci at yëlañ sunu ginnaaw, kilifa gu mag daan ci teew muy sëriñ Mbàkke Fall moom sëriñ Fallu Faatikan borom ndaw àjjana, di xaritam, di léppam, di sëriñam. Soxna Ndey daan ko ànd ak moom ba sunu borom dogal bis bi àdduna yépp di ko bàyyi xel. Soxna Ndey, ñi ngi lay nuyu, yan kàddu nga yëkkati ci bis bu tedd bi?
Asalaamaaleykum yéen média yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum gox bi ma nekk jàmm gën un, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Maa ngi nuyu waa kër gi, di jiital nuyoo bi sama alaaji Cubu Gay mu baax ma. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gi yaram. Maa ngi nuyu samay famille, sama kër ndey ak sama kër baay, di nuyu famille waa kër Cubu, kër baayam, di jël nuyoo gi teg ko ci papam alaaji Bamba Gueye ak soxna Mari Baaji muy waajuru Cubu Gueye, di nuyu Cubu famille international ak Cubu famille si Mbuur gépp.
Jërëjëf soxna Ndey, ku ne xam na ni daaw bis bu tedd bii nga xamante ni sa borom kër woote na ko, nga ko si jàppale bis bi, nee na ma lépp soxna Ndey Caam la. Waaye bëgg gi nga bëgg Serigne Saliou, ñi ngi ñaan yàlla Serigne Saliou doon laa dimbali. Ku ne xam na ni Alaaji bu daaw 26 nag la rey, jébbal ko jaami yàlla yi, amu ci xaj, amu ci seen. Tey jii mu taxawal 27 ak ñaari giléem. Kon ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam ne ni Alaaji Cubu yokku na liggéey bi. Alaaji Cubu, lan mooy secret bi?
Xanaa rek jaar ci yoon woo xam ne rek yoon wu tegu la, ndaxte yoonu Sëriñ Tuubaa moom bariga la si mbaatal, puus mu dem, puusul mu dem. Te lépp looy def rek amul ngistal, ak lépp looy def rek mu amul dëggu, day am tànki kanam. Mais lu ànd ak ngistal àndut ak dëggu, da ngay derte ginnaaw. Ci bëggee loolooy secret, dafa jubal, def lépp loo xam ne li muy def muy social beeg, muy safar geeg, muy leneen ak leneen ak leneen, jubal dong la ciy def, ak am ci ngëm-ngëm, ak am ci sutura, ak sutura gu yaatu. Moo tax lépp loo xam ne rek teg na ci loxoom rek day dem, te lépp loo xam ne rek wax na ko it mu doon loo xam ne lu dëggu la ci moom day am, ndaxte yàlla moo ko cëralee loolu daal. Ba ñun dañoo dem ba xam loolu ci moom, ndaxte ci bu suy waxantu sax kafantu rek ñu dañuy bàyyi xel loolu muy wax, dañuy bàyyi xel loolu ñuy wax. Kon ku nit ku mel noonu soo nekkee ak moom muy def te di avancer, yow du la bett, ndax moom lépp lu muy def rek jàmm ak salaam ak jubal. Waaw, dëgg la, tom nii rek dañoo toog premier jour safar teru, weer bi teru, ñu ne tey la premier jour safar 2012, ñu toog ci buntu kër gi, ma xëy si lendemain ba def samay beñe, def samay mbiskit, segg samay café ak samay tàngal di ko joxe 2012 ba tey. Mais tom ni ma la wax si njëlbeen gi rek, yoonu Sëriñ Tuubaa moom bari go rek si mbaatam, looy def te amul triche, incha allahu rabbi lépp loo ciy wut di nga ko ci am. Man ba ma koy def sax séentuma ci woon lii, barki Sëriñ Saliou Mbacke, dama doon def rek ngir safar gi ak Sëriñ Touba, tertoo ko ci weeru safaram gi ba la 18 ñu ànd ñun ñëpp màggale ci jàmm ak salaam. Mais ba ma koy def ba 2017 2018 daal, Alaaji Cubu Gay ñëw ne ma day looy def, ma ne ko sama safar gi da laay wàcc suba la, toog ak samay copine ñii di xooli di ma jàppale ñuy defar si buntu kër gi, ñu toog noonu di waxtaan.
La nag la gileem jàdd si mbedd mi di ñëw, ñun ñëpp sax ñoo ngi daw naan gileem gi fu mu jëm, lu xew. Si lañ ko takk ne ala soxna Ndey Caam, ma ne ko maa ngi ni ñuy cubba ñu fi yabal, gileem gi moo ko fi yónnee. Mu ne ko yabal, mu ne ma ne ko takk leen si garab gi. Ñu toogaat ñaari nag ñëw, ma xëcc téléphone woo ko ne ko waa nag yeeg gileem yi lan la, lu xew? Mu ne ma comme te dangay safar dama la siy jàppale incha allahu rabbi. Dipp ba mu jëfee ñaari nagam yooyu gileemam googu ba yéen ko waxal seen bopp. Te loolu 2017 ak 2018 ak 2022 daanaka soreewul. Mooy rek yoonu Sëriñ Tuubaa moom ku ci nekk rek dëggu ci soobee Yàlla, lépp loo ciy def danga ciy am ndam. Doon soxna Cubb yomb na yombul, mais man damaa yoru ëtt Baay Faal, damaa yoru ëtt Baay Faal. Sama kër papa fii nii ku ñu xam-xam ne dañoo tàggat si yoonu Baay Faal, yaatal yaatale, di berne di joxe, ba Yàlla boole ma ak moom. Cubb tamit 2003 ba tey ñu ngi ànd ak moom si yaatal googu la ñuy yar tamit. Ndax yow koo xam ne 2003 ba tey Yàllaa ngi la booleeg moom, si jox nga ko xam, si teral nga ko xam, si social nga ko xam. 2003 ba 2022 boobu doonaguma soxnaam. Kon man yëf yi day yomb ci man, dama ma see tàggat.
Seytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér, di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën ko xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda Mbenda jaxu nay ba Sala Penda mi des ci ngaraaf, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Waaye noonu lañ koy ñaanalee sunu xalifa bi sëriñ Abul Baraka di xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye noonu lañ koy ñaanalee sunu jàmbaar ji Cheikh Moustapha Fall ibnu Cheikh Abdou Aziz Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi ci bis bu tedd bii nga xamante ni kenn ci njabootuk Serigne Touba moo ko woote, kenn ci njabootuk Serigne Bassirou moo ko woote, kenn ci njabootuk Maam Cheikh Ibra Fall moo ko woote, waaye kenn ci njabootuk Cheikh Mahamadou Fadal moo ko woote, muy Alaaji Cubu Gueye di doom ci Alaaji Bamba Gueye ak sunu maam ju tedd ji mère Badji. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom guddal aw fanam. Ku ne xam ne ni 18 ci weeru safar mooy bis bi Serigne Touba Xaadim Rasool génnee liggéey li woon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, borom bareel oro ba ca Madina. Sëñ Moussa Ka ne bu doon ak dem gi kon wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem di raan yi. Maam Cheikh Ibra Fall dañu woon jàng baax na loo gis xam ko, waaye liggéeyal sëñ Bamba loo bëgg am ko. Daan ni joxe moo gën julli, liggéey moo gën jàng, mandoo gën koor. Kon Alaaji Cubu mi nga xamante ni moo woote lii, ku ne xam ne ni daaw 26 nag la rayoon ak ñaari gileem, te ku yokkul yaa wàññi, waaye ku ne xam ne ni Alaaji Cubu Gueye yokku na liggéey bi. Tey bis bi 27 la taxawal, te ku ne xam ne ni sunu sang ba Xaadim Rasul aji màgg ji bàyyi Cheikh Saliou Mbacke borom Mbuur 1927 la fiy jógee. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Yàlla fayal na ko. Ñu feggoog sunu kilifa Baye Ndoy di kilifa ci kër gi, ak sunu Baye Baye Diouf ak Simbo mi nga xamante ni moo war a jël kaddu gi. Ndax maam Cheikh Ibra Fall dana woon mag mu ne wàllu ñu ne ko Fall lu tax mu ne daa fekkee ba tàyyi, dégg ba tàyyi, gis ba tàyyi. Alaaji Cubu ku ne xam na ni maam Cheikh Ibra Fall nee na ku bëgg doom ci Yàlla da ngay joxe sa doom ngir Yàlla, ku bëgg alal ci Yàlla da ngay joxe sa alal ngir Yàlla. Alaaji Cubu bu ngeen gisee immeuble, ay immeuble am bëriwul ci dëkk bi. Lu mu am def na ko ci social, lu mu am def na ko ci njabootu lislaam gi, lu mu am def na ko ci yoonu murit. Bu yàggul la yóbbante ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yónnee fa délégation bu am solo. Cheikh Mouhamadoul Mountakha gërëm ko, ñaanal ko. Kon Alaaji Cubu ñu ngi ñaan bis bi bu subaak jàmm, lépp lépp luñ ci def Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ku ne xam ne ni Cheikh Moustapha Al Bassirou di mag ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo uuf Alaaji Cubb tudde ko boppam. Cheikh Moustapha Bassirou di mag Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ku ne xam ne ni seen diggante ay kilifaam ak Cheikh Moustapha Bassirou. Kon ñu ngi ñaan sunu jàmbaar jooju Yàlla na Yàlla fayal na ko. Alaaji Cubb nag di taalibe Cheikh Abdou Aziz Fall, ñu ngi nuyu jëriñ Pape Thiam ak soxna Ndey Thiam, soxna su baas yi nga xamante ni mi ngi ci biir di ko jàppale ci Alaaji Cubb ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéeyal lislaam. Kon bu ko defee dañuy wàcc foofu kaddu yi di sant presse bu fi teew yëpp rek. Ñu jox Simbo mu wax ci kaddu Alaaji Cubb, ndax ñoom ñii ñooy staff bi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale, sëñ Ambet Mbaw, sëñ Ndiaw, sëñ Maam Thierno ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Sëriñ Simbo, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Bismillahi rahmaani rahim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Ah, lii bés bi nag yaakaar naa ne nekkul fi benn, nekkul fi ñaar. Kon nag yaakaar naa ne bis bi fi ñu ko commencé xam nañu ko, waaye xamuñu ko muy yem. Ñu ngi ñaan Yàlla nag bés bi nu mu yokkoo ren na yokkoo lu ko raw déwén. Waaw, ndax daaw li ñu indi woon ci ay nag, li ñu indi ren ci ay nag moo ko duubal. Da ngeen naa ne 27 moo fi ne, mais xamaguñu li fi ne, ndax nag yaa ngi ñëw, dégg nga.
Ah, dañu ne nag Thioub moom wax dëgg Yàlla sant rek la ñu ko ameel. Waaw, li mu ñuy defal bu ñu ko limee juum, ñamu àndal tamit bu ñu limee juum. Ñii ñooy kilifa yi, Pa Diouf ak Pa Ndoye, waaw, ak ñoom Ndiaw ak ñoom Ahmed Sow. Su bu loolu passé, ñu ngi sant soxnaam, ndax bu ñu mënee toog ci kër gi, Thioub neewu fi, ñun ñu mën a xëcc ci kër gi, soxna see baax. Dégg nga, peccum liir nag bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg yi, ndax ndey caama ci jàpp. Dégg nga, bu ko neexee bu ñu ñëwee fii mu tëj buntu bi, ñu toog ci buntu bi. Waaye dañoo may possibilité ci kër gi, may ñu possibilité ci Thioub Gueye, may ñu possibilité ci liggéeyam, te Thioub fàttewuñu benn yoon. Dégg nga, lii nag amuñu lenn loo xamante ne nii ku fi mën a wax lu dul Thioub moo baax. Bu ko neexoon mu def ay immeuble di ko loué, mais defu ko, dafa ko jël mu di ko def ci jaamu Yàlla yi, ci social lay dox. Li mu may woo ci social xaw ma ñaata la, du ci ay nag, du lu ne. Kon nag Thioub Gueye Yàlla na fi yàgg te wér. Man daal lii laa amal lu ma ciy wax, di leen sant yéen journaliste yéen ñu ci introsé, te ngeen xam ne yéen tamit lii moo wax dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla mu dem ci kanam ak ci kaw.
Ndax amul kenn ku mu seetaan. Kon yéen lii ñuy ñaan daal yàlla nañ ko téye ay déwén yu bëri ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant nag sëñ Xaadim, yow nga xam léegi laa jokkoo ak sëñ bi, mu lay laaj ba xam ne soobee Yàlla dina teew si fii ci bis bi bu suba. Kon kaddu yooyu daal laa doon yëkkati, doon ko leeral. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax Mara ak mboolem ko xam ne rek mu ngi ci ginnaawam, ndax ñun du ñuy xale, ku ko jàppale xam nañu, ku koy def neneen xam nañu. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, vraiment dañ koy ñaanal fan wu gudd ak mbooloom gépp ak njaboot goo xam ne ñoo ngi ci biir kër gi, muy xale yi yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñooy dëkkandoo ak moom di ko liggéeyal. Mu nekk ay xale yu tuuti, mu jàpp ci ñoom Habib, mboolem mënuma lim ñëpp. Xale bu nekk fi nga xam ne yaa ngi ci service am rek, yar ak teggin nga nekk ak moom. Waaw, mosoo ko yàqal lenn, ndax lu fu mu la yemloo fa ngay yem, ndax am na fu la joo xam ne bu la yemlee fa ne nag ko moom mën na koo régler boppam. Waaye kon nag yàlla na leen Yàlla sàmm, su musal leen ci cet ak làmmañ ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kontaan naa bu wér sëñ Xaadim.
Nga xamante ni tudd naa leen lu bari di jaar ci yow Alaaji Pape Samb.
Waaw.
Mu Rasulullah, yéen kàddu nga yëkkati ci bis bi.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy bàyyi xel ci mbooleem site yi wala télé yi fi teew, ñu ñuy jël ñuy wax ci seeni micro. Di wax ni dañuy santaat Yàlla ndax heure bi daaw ñoo fi nekkoon, ren ñu nekkaat fi. Ñu ngi ñaan Yàlla fekkee waat ko déwén déwén yu bëri ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Wax ci li xew rek mooy safar gi ak ki ko organisé. Ki ko organisé nag wax dëgg Yàlla ñu waxaat ci moom foog naa ne du ko jar, ndax li ñëpp wax boo ko bëggee waxaat dafay yéeme. Waaye ñu sànni ci benn kàddu rek ci ni comme niñ ko waxee rek, yaa baax mënta weesu yaa baax. Ndax wax naa ko ni ko sox li ko yitteel mooy mbégteem moom Alaaji Thioub Gueye mu ngi ci ki ñàkk xaalis ñëw tawat ko ndax jox na ko. Mbégteem mu ngi nekk ndax ki tawat feebar faju na ba wér. Mbégteem mu ngi ci dem uti ji xaalis bu bari ñëw di ko jox nit ñi, boole kook ay reetaan, waaye itam te du ko ndamoo te du ko puukarewoo. Di ñëw ci suñu diggante man ak moom nag, wax dëgg Yàlla ku ma gis rek di nga xam sama diggante ak moom, ndax sama mag la, sama xarit la, loolu yàgg na. Wax dëgg Yàlla koo xamante ni nag bu dee loo am mu teew ci kenn du ko ci mën, bu xewlee waroo taxaw di xaar ku la woo wala di xaar naan def ci lii. Moo tax bu xewlee dañuy summeeku ñëw jàpp ci bisam, ndax suñuy bis wax dëgg Yàlla da ciy jàpp ci li ko Yàlla mën loo muy poosam ak ay conseil am ci àddina. Ndax man Yàlla dogal na lu may dugg ci àddina lu ci bëri damay ñëw wax ak moom, mu ni ma defal nii, defal nii, defal nii, ma def ko. Kon foofu laa yem di ko ñaanal li mu mën Yàlla na Yàlla mënal may ko mu mën ko lu ko raw, ak soxnaam soxna Ndey Caam mi nga xamante ni tubaab mooy naan derrière chaque grand un grand homme il y a une grande dame. Kon nag soxnaam moo ko dooleel ba lii yëpp mu mën ko, wax dëgg Yàlla, ndax bu ko xëj na nit ku nekk sa soxna dalaa jege, bu ko yemloo yemale woon amaana dina yemale, waaye yaatal gi yëpp Yàlla nga ko jaarale ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal moom soxna Ndey Caam ak Alaaji Thioub Gueye, Yàlla bàyyi leen ñu dund at yu bëree bëri, yàgg koo woote, ñu yàgg leen a wuyu si ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.